Alternative générationnelle de faire la politique autrement, nga xam ne maître Moussa Diop moo ko jiite. Ñoom nag dañoo fas yéene samb seen ndënd ci élection yi di ñëw, muy élection locale yi di ñëw ci biir département bu Dagana, rawatina ci biir commune bu Mbane. Ku ko wax mooy Madiaw Xor Mbeng, di coordinateur départemental AJ Jotna fii ci département bu Dagana.
Maa ngi ñëw rek di rafetlu déclaration bi nga xam ni suñu njiit def na ko, muy maître Moussa Diop, di jiite parti bi ñuy wax AG Jotna alternative générationnelle, ci li mu wax ni élection locale yi day dem ak boppam. Loolu nekk li nga xam ni lu am njëriñ la ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi, lu ñuy rafetlu la, di feddaliwaat suñu kóllëre rek, di ànd ak moom ngir jàppale ko ci politique autrement boobu nga xam ni moom lay def. Ba tax na man maa ngi demandé waat ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi woon ci parti bi, muy góor di jigéen, ñu toog jàpp seen liggéey, déglu suñu njiit. Incha Allahu rabbi, ñu fas yéene ko jàppale ci li nga xam ni tey mooy jogante yooyu di am ci gox goxaat yi. Ba tax na maa ngi waat képp ki nga xam ni jigéen nga wala góor nga, nga nekk ci biir AG Jotna, ñu am benn yitte, mooy jàppale suñu njiit bi nga xam ni mooy maître Moussa Diop, pour nu mu gën a yokke parti bi, ba bu ëllëgee ñu mën a téye gox-goxaat yi ci li nga xam ni day jëriñ askan wi. Di woo ndaw yépp, bàyyiwuñu kenn, fu waay nekk rek, nekk AG Jotna rek, ñi ngi lay woo ngir ñu jàppale suñu leader pour mu jëm ca kaw ca kanam.
Voilà, Madiaw Xor Mbeng, coordinateur départemental AJ Jotna ci biir département bu Dagana ci jot na.